وارحم بأمته واستر لها واسترا ربي الله.
الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دراري له يا الله يا الله.
يا الله صل صلاة لا انتهاء لها، سلم على المصطفى يا الله يا الله.
تعضل صلوات الحصة الحكماء أهل المحبة أهل الله يا الله.
صل صلاة وتسليما على قمر من نور كل الأكوان يا الله.
لو لم ينق في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء يا الله.
نور من النور قد أودعته.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku Sénégal, mbokk bitim réew, ñii seetaan vidéo bi yépp, maa leen di nuyu kenn ku ci nekk, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, rawatina ak waa bitim réew nga xam ne ñii Yàlla dañ leen a nattoo, ñii bàyyi yaay ginnaaw, bàyyi baay ginnaaw, ñii bàyyi njaboot ginnaaw, ñii bàyyi sœur, ñii bàyyi frère, dem bitim réew ngir daani seen doole. Ñun jara ñaanal leen, Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm ak sutura xéewal, waaw, dafa leen réussite ci la ñuy uti, ndax ay jihaad, ay mujaahid lan ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ay mujaahid lan, macha Allah. Waaw, Yàlla na leen Yàlla barkeel, dellowaat leen ci seen njaboot, waaw, faj seeni aajo. Su ko defee mbokk yi, ñu indi leen tey boo xam ne waaw, li ñuy wax ne benn liggéey la, mais day régler trois problèmes. Benn liggéey buy régler trois problèmes, ndax ni ma koy faral di waxee rek, àdduna bi moom ku tekkeekuwul doo tekki. Il faut nga tekkeeku pour mën a tekki. Te kenn ku nekk nag tënk nañ la, kenn ku nekk ci ñun tënk nañ la. Da ngay fexe ba tekkeeku nag. Ñii da nga leen di gis ñu jàng ba am seen diplôme yépp, waaye nga gis liggéey jafe. Waaw, nga gis ñoo xam ne dañuy góorgóorlu ba am xaalis, takk soxna, waaye pour ñu ànd ak moom sax problème la, ndax tënk nañ leen. Ñii di leen góorgóorlu ba takk soxna normal, faj seen bopp ba wér wala dara jotu leen, mais pour njaboot juddu fa problème lay doon, ndax lépp ay def-def lu xeetu def-def. Yenn saay sax nga takk soxna, ndeke am na ku ko doon bëgg sax xëy na ci suuf te waxu ko ko, wala man sax waxoon na ko ko, waaye Yàlla dogal na yow yaa ko takk, mu saay-saay la. Am na ci ñoo xam ne dañ lay gis nii rek ñee la ci sa situation. Am ci ñoo xam ne moom dañ lay bañ rek nag te doo leen def dara. Moom daal doo fi réussir, ñoom fekk ñu ngi koy mën, moom doo fi réussir. Da ngay gis ñoo xam ne dañu ubbi seen entreprise, moo commencé dox, même pas 2 ans, 3 ans, nga gis affaire bi tëj na, ndax am na ñu fa laal luñ ci war woon a laal. Waaw, yooyu yëpp ay def-def la yu ñuy def nit ki. Ñii am na ci nag ñoo xam ne loxo la, nit ni moom ñoo leen koy def. Am na ci ñoo xam ne ay àndandoo ñoo leen koy def. La bu ci nekk bu nekk rek, kum ci dal ak kum ci dalul, li gën a wóor rek mooy nga fagaru ci sa bopp, fexe ba nooy ubbeekoo sa bopp, nooy dañee ci yooyu. Am na ci yoo xam ne cat la, ndax cat aussi dafa sew. Nit ki mën na laa xool li mu xalaat ci xolam rek, mën na laa topp. La mu wax ci làmmiñam mën na laa topp, ndax am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa danoo ñuul, li ñuy wax borom làmmiñ yu ñuul yi. Am na ñoo xam ne lu sa mbir baax baax baax, buñ ci xasee wax rek, boo moytul fa ngay commencé yëg ne yaa ngi am problème. Waaw, ba boo moytul sax di nga daanu te doo ci mën dara bu fekkee ne jegoo ci sa bopp. Yooyu yëpp dafiy am. Te nag ku koy weddi, man dama naan jàngoo Alquraanu Karim, ndax Muusa bi ko Yàlla yónni ci Firawna, li Firawna yoroon ci xërëm yëpp du Yàllaa ko ko may. Waaw, Firawna li mu am lépp Yàllaa ko ko may. Moo taxit ba mu bi ko bi muy yónnee Muusa, Dafa jox Moussa protection, protection la jox Moussa. Moo tax ñenn ñi dañuy jum naan Moussa bi ko Yàlla yónni parce que Firawna doon xërëm moo tax mu yónni ko xërëm. Déedéet, Yàlla protection la jox Moussa, ne ko lépp lu mu mënti def dinaa la jox lu koy dindi. Moo tax nga gis li Firawna doon def yëpp, bu Moussa sànne yat bi rek mu yàq lépp lu Firawna defoon ci njibar, ba Moussa mujj ko gañe, libéré population am. Kon tamit yu mel noonu di ko am yow nit ki dafay baax ci yow. Bu la fekkee ci yow dindi ko, bu la ci fekkul tamit mu protéger la ci kàttanu Yàlla. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad, ku ne xam na ne Yàllaa ko yónni jox ko mission bu noble, mais gis nga pour mu bañ a réussir rek lu ne def nañ ko ko, njibar nañ ko muy waaj a dof, ba Yàlla wàccee ci moom deux suraat, ci la mujj jaar jëfandikoo ko ngir mën a jotaat sagom. Kon nit ki foo toll rek yow war nga mën a bàyyi xel sa bopp, bàyyi xel sa bopp ci yu mel noonu, comme ça ñu mu bañ laa arrivé. Waaw, ku ci bëgg nag génne ko, maanaam dinde ko ci mu bañ la arrivé, wala bu fekkee ne mi ngi ci yow nga bëgg Yàlla dimbali la ba mu dañ, li ngay def mooy da ngay bind wala nga bindulu, da ngay bind wala nga bindulu Fatihatul kitaab. Bu fekkee mën nga bind, nga bindal ko sa bopp. Bu fekkee mënoo bind, nga seet ustaas bu mën a bind, bu ràññee alxuraan, waaw, ngeen waxaale rek mu seet lu mu la koy defale, mu defalee la ko. Waaw, da lay bindal Fatihatul kitaab, wala yow boo mënee nga bind Fatihatul kitaab ñetti yoon, nga teg ci ayatul kursi yu ñetti yoon, lépp bind lay doon nag. Nga bind bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim ñetti yoon. Nga teg ci wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa ñetti yoon. Nga teg ci wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran ñetti yoon. Nga indi xaala Muusa maa jiitum bihi sixru inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalul mufsidiina. Gis nga li ma jàng ba fii ma taxaw nii, mooy lépp lu mu fekk sa yaram ci njibar, même bu fekkoon ne njibaru Firawna la sax, day dañ, day dañ ba mu set wicc. Ndab defe naa bu setul doo ci mën def dara. Kon te ndab dafa am xam ne bu fa tolloo day tilim, weñ dafa am foo xam ne bu fa tolloo day xumaag, te bu xumaagee pour courant daw ci rek, énergie daw ci day jafe. Kon bi première chose bi mooy li ma la benn mbir la, benn bind la, waaye ñetti mbir lay régler. Bi mu njëkk a régler mooy lépp lu mu fekkoon ci yow ci liggéey, njibar, cat, lu bon lu mu mënti doon, moo xamoon da nga ko lekk, moo xam lu mu mënti doon, bu ko fekk ci yow da koy dindi. Mooy fi ma yem nii. Nga continuer bind mi, bind in tastaftixu faqad jaakumul fatxu ñetti yoon, nasrun minallahi wa fatuhun qaribun wa bashiril muminina ñetti yoon, fa fataxna abwaaba samaai bi maa in munhamirin ñetti yoon, inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran azizan ñetti yoon. Nga bind iza jaa nasrullahi wal fathu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba ñetti yoon. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsiku fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim ñetti yoon. Nga indi ahamu saqaku xalaw yasu 11 fois. Bii mooy comme bële sangatu nga ba set, bii moo lay ubbi. Léegi bële lu mu la tëjoon rek, lii ma jàng nii tijji na la. Lële lu mu la tëjaloon rek, lii ma jàng nii tijji na la, tijjil na la loolu ak yeneen ak yeneen. Kon muy deuxième njariñ bi. Ñetteelu njariñ bi mooy nga continuer bind mi, nga bind suratu Ixlaas, muy qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad juróom-ñaari yoon. Qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaati uqad wa min sharri xaasidin iza hasad juróom-ñaari yoon. Qul a'uuzu bi rabbin naas maliki naas ilaahi naas min sharri waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naasi juróom-ñaari yoon. Wallahu yaasimuka minan naasi, wallahu yaasimuka minan naasi 30 yoon. Kon troisième partie bii mooy kaaraange. Premièrement mooy dindi nga lépp lu nekkoon ci yow. Deuxièmement bi mooy ubbeeku nga. Troisièmement bi mooy kaaraange. Lii laa ne ku ko def ba mu àgg, nga bind lii lépp ba mu àgg, nga raxas ko mu nekk saafara, nga ut semmiñ, semmiñ weñ bi, weñu semmiñ bi ñuy gore, weñ boobu nga boyal furna ba mu boy, nga jël weñ gi teg ca ba weñ googu xonq cur, nga ut loo jàppe weñ bi rek sànni ci saafara si ba mu sedd ba fay, nga jël saafara soo sangu ci. Koo ci yéene yow ak sa njaboot yépp, koo ci yéene boo ko ci sangalee lépp lu doon lu ko doon gàllankoor, moo xam ci wërsëgam, moo xam ci am doom, moo xam sax ba ci wàllu ngóoram, wàllu sëyam, lépp lu ko doon gàllankoor day dañ ba set wicc ci kàttanu Yàlla, te dina ubbeeku te dina ànd ak kaaraange. Waaw, lii moom lu wér la, macha Allah, mujarrabun saxiix. Yàlla na ci Yàlla def barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.